Allahu ñu seet nun koy organiser ba yi fi bëgg a génn yëpp ñu mën koo génne. Waaw, ndax tamit njaboot yi soxla nañu ko, te jamono dafa lëndëm. Waaw, réew mi dama leen ni dafa yu bëri daf fi rafle, nit ñi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Wax ju ñaaw ji bëri na, jëf ji bëri na. Gis nga léegi rek bi imam di wax ci ngay werd wala wasifa di wuyu téléphone. Dama toog fan yële yàggul de, bi ñuy soog a ubbi jàkk jumaa yi Tiwaawan, maa ngi toog jumaa sëñ Babacar de, ñi ngi julli juma, benn xale ngi ñëw yor portable am, waaye ba bi imam bi dugg ak di xutba ak yëpp ma nga téye portable bi, xaw ma nee na snap lay def, xaw ma di filmer kii yu sëñ Babacar di moom daal def na loolu. Man tuuti mu yàq sama julli, ndax maa ngi bëgg ñu pare ba ma wax ko li ma koy wax. Naka leen sëlmal, ma ne ko demal julli ji tisbaar. Ma ne ko ndax amaloo juma? Ma ne ko ndax yow li imam bi di xutba yëpp, li muy def yëpp, yow taloo ko, yaa ngi ci portable bi. Mu ni ma xër rek. Ma ne ko déet, da nga xërërëri. Ma ne ko nag xërërëri ba yàq li nga xam ni mooy sa farata. Ma ne ko mais musiba la. Donc nit ñi il faut que ñu delloo si leen. Gis nga portable yi mi ngi bëgg a toj àdduna bi. Waaw, nit ñi talatunu dara. Waaw, da ngay gis ñoo xam ni suba ba ngoon jot ci ngay nekk. Waaw, dama tooñ sama benn jarbaat, ma wax ko ko, ma gis ko mu yàgg ci lool. Ma ne ko fi mu toll su ma la joxoon doggu latif bu tuuti nga ni ma dafa bëri. Aw ma jot bi. Te ma ne ko lii def nga ci 2 waxtu te doo ko yëg sax. Ma ni mais gis nga, xam nga boroom xam-xam bu saay-saay baaxul, te tubaab yi boroom xam-xam yu saay-saay lan. Dama ni da ngay ñëw di xeex ak ñoom, nga dugg ci jàkka ji di julli, soo ne allahu akbar ñu génnewaat la ci julli gi te yëgoo ko, ndax portable baa ngi sone, sa xel bi nekkatul ci julli gi. Yàq nañ sa julli te yëguloo ko sax, parce que fa ñuy xeex ak yow. Ndeysaan ma si dégg benn histoire bu Serigne Cheikh nettali ni benn góor bu nekkoon Tiwaawan, góor gi dafa neexoon sëñ Babacar, daf ko daan yónni ci commissaire, te moom su demee lu ko neex lay wax commissaire. Nee na mu ñëw benn bis ni Serigne Cheikh, man de tey dama doon waxtaan ak commissaire ba ni ko cochon. Serigne Cheikh ni ko yow def nga xëy di, est-ce que xam nga luy cochon? Mu ne ko ah, lu ma ci xam. Nee na ci ëllëg sa mu dem seeti commissaire, commissaire def ko yëfi tubaab, am lu mu ko xellil ni ko siiro la. Góor gi naan ko mandi nelaw bëccëg ba yëpp. Nee na bi mu ñëwee sëñ Cheikh ni ko dafa fayu fayu borom xam-xam, yaa ko ni cochon, moom it mu mandi loola te mënoo ci dara. Donc pour wax la ni dafa am yoo xam ni dafa jar di bàyyi xel daal. Waaw, donc portable baax na parce que moyen de communication la, am na njëriñ, waaye nag ni nu bëgg a dugge tey, ni mu dugge ci dundu nit ñi ba yàq jikko nit ñi, wax ju ñaaw ci portable lay génne léegi. Dama ni da ngay gis koo xam ni sa sëy ci biir portable yi leen koy def léegi. Ah, weer nit ki wo non dafa ëpp. Dama ni man jëlale naa sax jullit jullit, mais diggante nit ak nit rek. Waaw, alors que portable bu nekkoon moyen boo xam ne tey ku bëgg a jàng, oustaz bi li mu wax fii mu dugaloon ko ci WhatsApp bi, groupe yi jël ko tasaare ko, gisuñu ko mais jàngal na leen ñoom ñëpp. Mais su fekkente ni nag pour lu bon rek lañ ci bëgg a def, lu ñaaw rek lañ ci bëgg a wane, ah, et puis nit ñi luñ ci gis ni dëgg la parce que ci portable bi laa ko gisee. Waaw, àdduna baa ngi tukki. Donc aussi am na loo xam ni autorités yi tamit ñoo war a jël seen responsabilité, parce que dem ba ngay gis ay ñu dul kenn di saaga kilifa diine yi, koo tudd ñu teg ci moom loo xam ni te ñi koy def duñu kenn, duñu kenn, amuñu benn responsabilité.